لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ilahi alawalina wal axirin. Anzala hada alqur'ana bayaanan linnaas wa hudan wa maw'izatan lilmuttaqin. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina wa xabibi qulubina wa qaidi masiratina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Mbokk yu tedd yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, di am mbégte di dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi nga xamante ni mooy Laayante Biir ci Alquran. Tey nuy jàngat ak leeral tuuti ci saar wi nga xamante ni mooy Suratul Maun. Suratul Maun, Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala daf fi tudd lenn ci ay melokaan yu bon ak ay melokaan yu ñaaw yoo xam ni yum bañ la, bëggu ko ci ab jaam, te am na itam lum ci tëkkoo. Bëgg na itam boo ko waxee li njëriñam mooy ngir ña nga xam ne ñoo ca nekkoon ñu deltu ca gannaaw, ña ko defutoon ñu moytu ko te xam ne lii moom Yàlla bëggu ko te musiba la itam. Loolu moo indi saar bi. Bismillahi rahmaani rahim. Yàlla wax ni: araayta alladi yukadibu biddin. Xibaar ma rek mbirum kii nga xam ni mooy weddi yowmal qiyaama. Ki nga xam ni mi ngi weddi yowmal qiyaama, lim def lu doy waar la, lu yéeme la, loo xam ne jar na yéemu, jar na laaj. Araayta alladi yukadibu biddin, kii nga xam ni mi ngi dem di weddi diin. Diin mooy lan? Diin mooy ak pay, mooy dekki ak fay. Ndax ñu bari dañoo yaakaar ne daal liñ gëm mooy daal dekki amul, ku dee rek jeex na, amul ay dekki, amul ay yomal qiyaam, amul ay fay dara, amul àjjana, amul safara. Kon ñiy weddi loolu, ñooñu la Yàllay wax daal ni ñooñu li ñuy def doy na waar. Fuñ ko teg? Lan moo tax ñuy weddi dekki? Xanaa umpule Yàlla ak jàpp ne Yàlla mënu ko, te Yàlla mën na lu raw loolu. Moo tax ba kenn ci ñoom yéefari di laaj naan: man yuxyi al idaama wa hiya ramim? Ana kan mooy ki nga xam ne moo man dekkil ay yax yu dem ba ràpp ci suuf si? Yàlla ni leen nag: yuxyiha alladi anshaaha awwala marra wa huwa bi kulli xalqin alim. Ne leen ka ko bindoon ba mu nekkul dara, kooku moo koy dekkilaat, yóbbu ko na meloon gannaaw bu dee ba sa àpp ba seey, moo koy indiwaat. Kon kii dekkil mooy ka bindoon rek, ka nga xam dara ump ko ci leen bind, lépp la xam. Alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Kon xam na nan lay dekkile, man te itam mën na ko itam, dara ump ko, ala kulli shay'in qadir. Araayta alladi yukadibu biddin fa dalika alladi, te kooku nag mooy ki nga xam ne yad'u, dafay bëmëx al yatim, ab jirim. Ndeysaan, jirim nga xam ni ku jara yërëm la, mooy ki bàyyam faatu te nekkagul moom mukallaf, amagul 15 at, bàyyam faatu. Ndeysaan, ku jara yërëm, ku jara toppatoo, ku jara taxawu, ku jara dimbali, féete ko fa ko bàyyam féetewul wala sax mu jege ko, ku ko mën nga def loolu. Loolu mooy li Yàlla bëgg. Waaye kii moom xamul ci ab jirim lu dul ba wax ko rek mu jóge fi. Yad'ul yatim. Te kooku bokk na ci ak mbonam mooy wala yaxuddu, du soññ kenn ala taamil miskin, mooy du soññ kenn ci ni ko na dimbali te leel miskin, jox ko lu mu lekk, dimbali ko. Moom ci boppam moom defut loolu, xalaatu la sarax benn miskin wala mu koy jox lu mu lekk wala mu koy jàppale ci lenn. Waaye yëmu ci loolu de, da ciy boole du soññ kenn, ndax bu ko ñëpp toppoon benn miskin du lekk.
Loolu nekk lu doy waar, mooy joxe woo te bëggoo kenn joxe, doo soññ kenn ci joxe. Xanaa boo saraxewul kay nga ne bokk, nga ne saraxe leen bokk. Kii yalwaan di sàkku ndimbal, boo ko dimbaliwul bokk, xanaa au moins bokk nga dem daal ni dimbali leen ko. Waaye yow doo wax kenn dimbali kenn, gannaaw boo lànkee ci dimbali kenn. Wala yaxuddu ala taami miskin. Moo tax bokk na ci ŋàññi bu Yàlla ŋàññi nit ñi ci loolu. Kalla bal laa tukrimuuna al yatim wala taxaadduuna ala taami al miskin. Yéen daal da ngeen a bëgg àddina rek, du ngeen teral ki nga xamante ni mooy ab yatim. Kon li mu wax fii mooy la waxaat fee rek. Fii kii moom teralul yatim, ki nga xamante ni kii di yad'ul yatim, ku ne xam ne moom teralul ab yatim, mooy ki koy ba wax kooku sore na lool ak teral ko. Te Yàlla lim digle bëgg ko mooy nga teral ab jirim, nga dimbali ko, nga taxawu ko, nga jéem koo féete fa ko bàyyam féete woon. Loo mën ci lu baax nga defal ko ko te Yàlla rek tax, bañ cee séentu lenn lu dul pay ko Yàlla jala wax la ak ngërëm moom. Waaye di ko doyadal, di ko bëmax, di ko jànni, di ko toroxal façon toroxal bu ne, loola dafa metti. Ñàkk bàyyi rek daa metti, kon boo ci bëggee boole leneen day gën a metti. Moo tax Yàlla digle ngay teral ab jirim ak di jox lekk miskin. Miskin mooy ku amul lum lekk, ndeysaan, ku ñàkk, ku dumuranke. Kooku itam li Yàlla bëgg digle ko mooy nañ koy dimbali, di ko may, di ko jox azaka, di ko jox sarax, di ko jàppale. Kon kii dafa bon. Wala yaxuddu ala taamil miskin. Kooku mbiram doy na waar, te la koy xaar mooy sawar su ko bàyyiwul. Su bàyyiwul wedd Yàlla googu mu nekkee ak ñàkk a teral jirim, xanaa di ko doya dalaka ba max, ñàkk a dimbali nit ñi, waaye koo xam ne du dimbali kenn te du wax kenn mu dimbali kenn, loolu baaxul. Lu baax boo ko deful dee ko digli bokk. Wala yaxuddu ala taamil miskin. Yàlla teg ci ni fa waylun, mbugal mu metti, lil musallina, ñeel na ñi julli. Lil musallin mooy ñi nga xam ne dañoo warlu julli, maanaam kooku ma gëm na ne julli war na ko, mooy musallin. Te Yàlla bëggul nga yam foofu rek, waaye daa bëgg nga boole ci di taxawal julli. Moo tax musallin du aw tagg. Lii tagg mooy muqiimi salaa wal muqiimi salaati, kooku loolu mooy aw tagg. Moo tax Ibrahima alayhi salaam loolu la ñaanoon Yàlla, Yàlla def ko ay sëtam, mooy mu def leen ñu ñoo xam te ne dañuy nekk muqiimi salaa, ñuy taxawal julli. Waaye itam Yàlla itam bi muy tàgg ay jaamam itam wal muqiimi salaati la wax. Waaye musallin donc, musallin ni ko al imam as-Sa'di rahimahullah waxee, nee na mooy al multazimina bi salaa. Al multazimina bi salaa mooy ñi nga xam ne warlu nañ ni julli war na leen, maanaam nangu nañ ni julli war na leen, waaye nag duñ julli de, wala nu mu leen neex la ñuy jullee. Bu la neexee duñ jàpp, bu la neexee ruko yi du mat, bu la neexee waxtu ba jàll ba noppi ñu doog a julli seen yoon. Moo tax loolu nekk loo xam ne lu baaxut la. Yàlla li mu bëgg ci yow mooy gannaaw boo warloo julli, gëm ni lu la war la, nga di ko def ni ko Yàlla bëggee, ca waxtu wa, ca laab ga, ca ruko ya ak sujjóot ya, lépp mat, dara bañ a génn ni ko Yàlla bëggee, nga jullee ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee. Loolu la Yàlla gërëm, te loolu itam mooy taxawal julli. Yàlla déglewul ci Alxuraan julli, waaye taxawal julli la digle. Taxawal julli la digle, te mooy nga def ko ba mat. Waaye julli goo xam ni yow bu la neexee nga julli, nga xaar ba waxtu wa jàll nga toog ngay fay, bu la neexee du sax doo julli. Déedéet. Yàlla nee na fa waylun, waylun am na ñu ni mooy aw xur la, loolu Yàlla na ci Yàlla musal, laa ilaha illallah, aw xur ci sawara. Am na ñu ni loolu mooy sawara, loolu mooy waylun. Lu mën a xew, Yàlla na ci Yàlla musal. Fa waylun lil musallin alladina, ñi nga xam ni Yàlla leeral ñooñu ñooy ñan, mu ne alladina, ñi nga xam ni an salaatihim saahuun, dañuy sàggane seeni julli, dañuy sàggane seeni julli ak façon sàggane bu mën a doon, moo xam sàggane ba nu julli, wala sàggane ba nu julli ci di ànd am njàpp, wala sàggan ba bu ñuy julli rukkoo ya ak sujjóot taxawaay du mat, wala sàggan ba waxtu wa sax day jàll ñu doog a julli. Loolu lépp bokk na ci sàggane julli.
Moo tax Yàlla ŋàññ na aw nit ñoo xam ne noonu lañ def, te mooy ñi nga xam ni seeni ñi leen jiitu dañoo nekkoon ñu baax, am ci ay yonante yu leen jiitu woon ñoo xam ni ay yonante lañ, waaye seen gannaaw ñu ñëw daal di sànk julli. Yàlla bi mu tuddee ci suuratu Maryama limub ay yonant yu baax yoo xam ne Yàlla daf leen a tàgg, dani fa xalafa min baadihim xalfun, seen gannaaw de am na ñu fa ñëw ñoo xam ne ñoo leen wuutu. Ñooñu nag taxawaay bañ def mooy adaawu sola, lañ njëkk def mooy sànk julli, topp seeni bànneex, wa tabaxu shahawaat. Yàlla neen fa sawfa yalqawna ghayyan, ñooñu nar nañu dugg sawara. Te mooy waylun gi mu wax fii rek, ndax sàggane julli moom sawara dong la jëmee borom, sàggane julli sawara dong la jëmee borom. Loolu mooy la Yàlla jalla waxalaa di jàngale. Ku ne war koo xam te jàpp ko, tey góorgóorlu di moytu bu baax loolu di ko dal. Na moytoo sàggane julli ak façon sàggane gu mën a doon. Waa sawara ba ñu leen laajee ni leen maa salakakum fii saqar, ana lan ngeen def ba dugg sawara? Lu ñu wax, qaalu lam naku minal musallin. Lañ wax bari na, waaye lañ njëkk a wax mooy nun daal danoo bokkutoon ci ñi nga xam ne daanañ julli. Kon loolu nekk musiba. Kon ñàkk julli moom mooy la njëkk nag dugal sawara. Kon fa waylu lil musallin alladina hum an solatihim saahun. Ñu bari nag dañu faral di juum naan julli moom Yàlla nee na waylu lil musallin, kon julli moom man duma ko def, ndax li Yàlla di tëkkoo naan ku ko def sawara nga jëm, man duma ko def, kon duma julli. Laa ilaha illallah. Xanaa loolu may sànku, loolu mooy réer ci kaw réer, sànku ci kaw sànku. Yàlla waxul loolu de. Yàlla ñim wax ni sawar lañ jëm mooy ñi nga xam ni duñu julli na ko Yàlla bëggee. Maanaam ñoom ñi nga xam ni nangu nañ ni julli war na leen, waaye nu mu la neex lañ koy defee, ñooñu la Yàlla wax. Ak ñi nga xamante ni dañuy julli nii rek ngir nit ñi di leen gis rek, waaye julli woon ngir Yàlla, dañuy julli ngir ngistalal nit ñi, mooy alladina hum an salatihim saahun alladina hum yuraun, ñi nga xam ne ñu ngistal. Kon boo bëggee wax ji àgg, da nga koy jàllale ba saaru jeex, waaye doo yem ci fa waylun lil musallin rek yem fa. Wax ji yemul foofu, wax ji yemul foofu. Fam yem mooy alladina hum an salatihim saahun alladina hum yuraun wa yamnauna al maun, foofu la wax ji yem. Kon wax day àgg, waaye doo fekk wax Yàlla wax ju gudd nga dagg ca la nga ca soxla ba noppi daan ne Yàlla lii la wax, kon man lii lay def, te loola di ak kiifar, di ak wedd Yàlla. Lislaam boo ci génnee julli, lan moo ci des? Lan moo ci des? Alladina hum an salatihim saahun alladina hum yuraun, mooy ñi nga xam ne dañuy ngistal. Xanaa julli gi ñuy julli, julli wut ngir Yàlla de, mais ngir nit ñi den gis rek, ngir nit ñi gis leen, xam ne kii day julli, kii ku baax la. Waaye bu ñu wéetee ñoom dong ñoo Yàlla, duñ julli, seen yoon, bëgguñu ko, gëmuñ ko. Alladina hum yuraun, dañuy julli ngir ngistalal nit ñi, waaye julliwul ngir Yàlla. Kon te kon loolu benn moo di weddi Yàlla wala naafiq, ndax naafeqee def loolu. Moo tax sawara si Yàlla wax fekk leen ci. Bokk na ci mbonu ñii mooy wa yamnauna, dañuy tere almaun. Almaun mooy jëfandikoo kaay, mooy ay bagage, ay jumtukaay yu ñu jëfandikoo, ni ki ay kuddu, ay paaka, ay kaas, ay palaat, ay semmiñ yu mel noonu, nga xam ni ay cin, nga xam nit ki mën nga ko àbbu, joxaat ko ko, te dara du ci sikk, du la wàññi dara, du la lor. Ah, nga àbb ma kuddu lekk joxaat ma kay, wala nga àbb ma ak peel gas li ngay gas joxaat ma, wala sama semmiñ xar li ngay xar joxaat ma, wala laneen yu mel noonu. Ñi nga xam ne dañoo naya nay ba duñ jàpp, duñ dimbali kenn, duñ may kenn dara, boo ko àbbee sax ab paaka du la ko àbb, boo ko àbboon cin taal joxaat ko rek du la ko ah, ci loo xamante ni yu ñàkk solo yoo xamante ni du la wàññi dara. Waaye moom ak mbonam ak ku nayam àgg na ci du la ko àll, du la ko may. Yàlla dafa bëgg nit ñi di dimbalante. Doomu aadama yi kat ngir seen dund mën a jàkk, dañuy jàppale ne ku ne da nga jàppale sa moroom ca la nga ko tane. Waaye ki nga xam ni du la jàppale ci lenn ak lu mu tuuti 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 tuuti, du la ci dimbali, du la ci jàppale, du la ko may, du la ko àll, du la ko sarax. Loolu di wane ak mbonam ak jaar gum jaar yoon woo xam ne bu ko ñëpp toppoon kat dund àdduna gi day metti lool.
Ndax dund gi balaa mën a jag day fekk ku ne di jàppale sa morom ci la nga ko tane. Kon ci tënk mbokk yi, loolu mooy saaru dajale ay melokaan ak i jikko yu bon ak i jëf yu bon yu ñaaw yoo xamante ni Yàlla ngi tëkku ki nga xamante ni kii moo koy def. Te kon ci tënk mooy rek mooy weddi Yàlla, yukadibu bi diini, ak toroxal ab jirim, Yàlla bëgg ko, ak sàggane miskin, mooy doo saraxe, doo digle ko saraxe, doo jàppale ku ñàkk, doo dimbali ku jàppale ku ñàkk, doo digle ku jàppale ku ñàkk, maanaam doo digle jàppale ku ñàkk, doo soññ kenn ci na dimbali ku ñàkk wala mu jàppale ko la ci leen. Bokk na ci yooyu tamit mooy sàggane julli. Waxuñu julli de, waaye sàggane julli ak li nga xamante ni mooy nay ba doo jàppale kenn, doo dimbali kenn. Yooyu di ay melokaan yoo xamante ni Yàlla daf ko war a dajale ci saar wi, tudd ko, ŋàññi ña nga xamante ni ñoo ci nekk ak tëkku leen tëkk bu rëy. Bu ko defee jaam bi na moytu yooyu. Kon noo nga ñaan Yàlla suñu borom ci mbaaxam yërmande mu defal nu tawfiix ak ndimbal te jéggal nu te jubal nu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa aleykum salaam wa rahmatullah.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.